Divers xalaas ci biir RFM 94.0. Ndiaye, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax, Ababacar. Ba soj mi yegsiwul foofu?
Déedéet, déedéet, man maa ngi baax te.
Waaw, kon nag góor góor, man leer na man yaa ko fendi.
Déedéet, ay waay, maa weex dunq nag.
Comme yow doo toog.
Maa weex dunq.
Li ma leer daal mooy xam naa ne soj mi moom, boo ko jëlul Paris indil ñu ko fii, dina ma jaaxal.
Lay maa weex dunq.
Siyaar naa la bu baax a baax, Ababacar. Keroog maa la gis ci télé bi nga def émission bu mag.
Waaw.
Àndoon ci ak Sidi Diop.
Dëgg la.
Émission bu mag waay.
Dëgg la.
Waaw, yooyu ba di nga ko defaat ci réveillon gi.
Yooyu day amaat. Yooyu day amaat.
Yooyu am na maanaam.
Amee rek, waaw.
Maa ngi lay gërëm, jaajëfal Maysa Mbaye. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen sant bu baax, di leen ñaanal jàmm. Du nuyu sama waa ji Malal Junior Diagne. Fii ak altine danaa la wax ci yim nekk jamono ji. Mais comme bëggagul mu siiw, moo tax dama koy bàyyi, mais daal auditeurs yi xalaas yi duñ ko mën a dégg tey.
Dinaa leen ko wax de.
Déet.
Pour tey suba de.
Déedéet, déedéet, xala bàyyil ba ginnaaw suba moo gën a wóor.
Kon joyeux Noël.
Bàyyil ba ginnaaw suba moo gën a wóor. Bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla waay.
Abaa may ma gërëm partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci xalaas, di leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu confiance ak qualité bi nga xam ne moom la ñu am ci émission bii di xalaas, mais également di leen sant ci njariñ li ñu amal waa Sénégal ci yu baax yi nga xam ne moom la ñu indil waa réew mi. Ci partenaires yooyu ñu tàmbale ak waa Optique Vision Plus Sénégal, ñi woote lunette partout et pour tous, dañ leen di jaajëfal. Waa Optique Vision Plus Sénégal nekk ci promotion ci période fin d'année bi, ay réduction ci lunettes yi. 10% la ñu tàmbalee ba 30% ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi yépp. Ñu jaajëfal it beneen partenaire boo xam ne ku ànd ak moom décembre bi dina neex, 2025 bii ñëw incha Allah dina neex, mooy téléphone portable Events. Am na Halo 5, am na Halo 6, di téléphone bu baax te yomb. Halo 5 bi 40 000 lay jar, Halo 6 bi di jar 45 000, muy téléphone boo xam ne mën ngeen koo fekk ci revendeur téléphone yi nekk ci réew mi yépp. Ñu leen di jaajëfal, jaajëfal it ñi nga xamante ne ñooy waa Dragon, di gamme de produit bu baax bu efficace bi nga xam ne foo toll mën di ànd ak moom. Jamonoy nawet mu indi la cuuraay bant buy rey ay yoo, tegal la ci frotté bu efficace, tegal la ci également insecticide boo xam ne benn la fi. Ñoom waa Dragon nekk ca jardin bu waagu ñaay, seeni produit ngeen mën ko am fépp ci réew mi, ci marché yépp. Mën ko am it bu ngeen wootee ci 77 276 93 14, 77 513 69 61 wala 78 149 65 33. Malaysia di déodorant boo xam ne kenn dootu ko laajteeti ci réew mi. Ñoom waa Malaysia, déodorant bu fort, bu baax, bu authentique. Am na Umo vétiver di déodorant pour góor, am na Malaysia Fresh Care déodorant pour jigéen, am beneen boo xam ne bonbon Malaysia lañ koy wax, mooy eau de toilette pour enfant. Ngeen mën ko am également ci réew mi. Gërëm ñi nga xamante ne ji ñooy waa Yaas. Yaas, xam nga firi mooy Yaas léegi. Ñu leen di jaajëfal, opérateur téléphonique bi nga xamante ne ji moom mooy Yaas. Jeexale ak ndaanaan yi di établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, di partenaire ci émission bi di xalaas, mais di partenaire réew mi, ndax li waa réew mi soxla la ñu indi. Ñu indi ñëw nag ñoom ak gàmmu vite fait bi di àndandoo ak nit ñi ci sedd bi ci ni ñu ko bëggee, ay lipo lèvre ngir doo am ay tuñ yoo wala tuñ yuy xar. Am nañu lu ñu naan foot crème, nga xam ne crème réparatrice la pour pied, am na crème réparatrice pour main ak yeneen i bagage, ba ci huile massage boo xamante ne ji efficace la def. Am nañu vaseline originale à base de citron. Ñoom waa vite fait, seeni produit, marché bu ngeen dem ci réew mi mën ngeen ko fa fekk. Bu leen neexee mën ngeen leen a fekk ci HLM Rail bi, wala ngeen woote ci 77 806 15 19, 77 555 11 11. Ñu leen di jaajëfal. Gamme bi yaatu na, am na ci loo xamante ne ji King Ice vite fait la tudd, am na Cool Mint Spray nga xamante ne ji boo bëggee haleine bu neex toute la journée moom ngay utiliser. Am na lu ñu naan crème super powerful. Yooyu yëpp ci gamme bi la ak yeneen yoo xam ne dinañ leen ko gën a tojal ngir gën ko waxtaanee. Ababacar, ñu leen di jaajëfal en tout cas ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas.
Am na solo loolu. Ndiaye, aja aja.
Xam nga fan yi yaa ngi gis benn affaire bu doy waar boo xamante ne benn oto, mooy oto yi def transport, comme genre horaire yeeg yooyu, di tàkk, nga gis ki koy dawal gàddu oto bi di dem. Gis nga vidéo yooyu. Wër na réew mi. Ki doon dawal oto bi laa lay indil tey.
Oto bi tàkk.
Oto bi doon tàkk.
Muy continuer daw.
Muy continuer daw. Dina wax fan la jógee, dina wax lan moo tax bi oto bi tàkk mu wàccee client yi, jël oto bi di dem, ak fan la bëggoon a dem. Xam nga Ndar la dëkk. Ousseynou Diop moo ko seeti woon. Déglul waa ji.
Waaw, maa ngi tudd Omar Diène. Waaw, oto bi du bagage client yi rek ñoo ci nekkoon, ak ay sac de voyage ak benn moto scooter bu ma yeboon, waaw, ak ay sobleek yooyu, waaw. Oto bi bi ma génnee ngaay la commencé tàkk. Waaw, mais sauver bakkanu nit ñi rek, comme oto bi moom li mu yeboon si nit bëri na. Léegi le temps client yi wàcc te woo nañ sapeur, sapeur yéex a ñëw. Ma ne naa daw ak bus bi, xëy na dinaa gis dëkk boo xamante ne dañu mën a wàllu may ma ndox ñu fay ko. Waaw, dafa am bi ñu koy aj, gisoon naa ci gaz ci kaw. Léegi nag comme xam naa place bi gaz bi nekk, balaa fa safara bi àgg ma mën a rawale gaz bi, ndax amaana jàpp yaakaaroon naa ne bu safara bi laalee gaz bi dana gën a métti.
Waaw, boobu comme client yi wàcc noonu te taxaw nañu xaar, amuñu sapeur ñëwut, te am na benn oto bu ndaw bu nu ma am na dëkk bu ne foofu ci kanam, am na ay labour yu fa nekk. Ma ni su ma dawee ak bus ba àgg foofu dinañ mën a may ndox ñu fay oto bi. Waaw, léegi oto bi ma doon bañ oto bi explosé ak gaz bi, te en même temps tamit bi may daw dugal naa bus bi ci garab yi, génne ko dugalaat ci garab yi. Intention bi ma ci amoon mooy su ko garab yi frotté, porte bagage bi mën a wàcc. Su porte bagage bi wàccee ko, safara bi dana bàyyi oto bi. Waaw, comme si client yi ku ci am bagage di nga mën a forcer bagage. Oto déedéet, man rek maa ci am ay gaañu gaañu. Man maa ci amoon fii sama loxo bi fii, sama faar yi nii. Mais nag sant Yàlla. Waaw, ñu ngi moom fay ci Yàlla te xam ne suñu borom moom xëy na moo ne woon lu war am na faw mu am. Waaw, te du suñu jàmbaar, mbiru Yàlla rek la. Te man sax mënuma sauver nit, mais suñu borom moo leen sauver. Mais amaana xëy na dafa doon ni bakkan yi comme maa leen yëpp sama oto la nekk, maay seen kaaraange, dañuy def lu ñuy mën rek ba Yàlla ñëw ki mbiram. Waaw, te ba may yéeg si kaw porte bagage bi it séentuma ci ne dinaa gaañu, mais dama jël sama bopp yëg dénk ko Yàlla rek yéeg ci kaw. Waaw, wàcc nañu gaz yëpp. Waaw, benn gaz kalaate wu ci. Waaw.
Ñaata gaz fa newoon?
Gaz yi matoon na ñeenti gaz, waaw.
Kon yow loolu nga defoon, c'était tout simplement pour que bañ affaire bañ explosé woon.
Waaw, bu laalee gaz bi rek maar itaal dana gën a. Xanaa di leen di ñaax rek ñu moytu ni ko li mel ne scooter moom, comme yaakaar naa li ma dal nii moom ko teg moom, di ko moytu rek. Waaw, bañ ko yëpp moom moo gën moom, waaw.
Scooter bi nu mu demee, dafa tàkk wala?
Dafa tàkk, dafa tàkk, waaw, parce que scooter bi moom lañ jàpp ni loolu moo taal oto bi.
Dégg nga, porte bagage yi dafa am scooter bu ci nekk. Nee na li taal affaire yi ci scooter bi la jógee, mais comme porte bagage dafa amoon ay gaz. Lim doon mañ mooy safara wi law ba jote ci gaz yi bu explosé. Moo tax mu wàccee client yi, jël oto bi déjà di ko jëli ci kaw tali bi, ba xëy na sunu borom def na oto bi yàquwul, tàkkul, te it fekk ko ci kaw tali bi. Mais bu explosé woon ci kaw tali bi, Ay ñeenti gaz.
mën na indi ay yeneen dégâts.
Xam nga bu ci sawara bi laalee moom amul sax ma dem tëjoo. Amul sax ma dem tëjoo.
Moom héros la de.
Héros la.
Mais bi mu duggee ba ci àll bi, warul woon wàcc oto bi, bàyyi ko foofu, xool nu mu ko fayee, wala mu bàyyi fa oto bi dem ci àll bi.
Mais noonu la def. Donc dafa dugg ci biir garab yi.
Waaw.
Léegi nag garab yi, bu cari garab yi buy.
Dama doon gis mu duggoon ci biir garab yi, kon di daw, parce que da doon bëggoon bu ko cari laalee pour mu fay Waaw.
wala bagage yi wadd. Loolu la bëggoon.
Léegi moment boobu mënu woon wàcc oto bi dem ak yooyu.
Est-ce que du oto bi la bëggoon a sauver?
Ah ok.
Oto bi la bëggoon a sauver.
En tout cas héros la.
Ah.
Waaw.
Beneen bi stop mooy nag def na loo xamante ne dinañ ci jànge, maanaam waxuñu ngeen xooli ba seen oto tàkk ngeen ko bëgg a fay.
Wala ñu taal seen oto sax.
Voilà, mais bu leen yéegalati ay gaz ak ay scooter ci kaw oto. Wala bu fekkente ne mun leen ñàkk ba ñu yéegal scooter, je pense am na nu muy demee noo xamante ne jii, xam nga lii moo tax léeg-léeg aéroport da ngay dem yor sa valise, ñu lay laaj ndax amul liquide, wala ndax amul leneen ak leneen, parce que am na ci ay produits yoo xamante ne jii bis bu commencé indi njombe rek doo ko mën a arrêté. Xam nga di xëy na oto la, mën na ko dóor ci mboy gi. Mais bu dee avion moom la Yàlla xam doy na.
Dëgg la.
Ci Yàlla musal.
Dëgg la. Gars yi xam nga par exemple dañuy dox ak am nga ñu ngi ci fin d'année yi. Suñu mbokk chrétiens yi ñu ngi leen di souhaiter joyeux Noël ak ci fin d'année yi nga xam ne fa la ñu jëm. Ci at mu bees mi ñuy dugg, mais da nga ciy gis ay yenn jullit ñoo xam ni maanaam kii bi, dialogue bi nga xam ne moo am ci ñun, duñ ko respecté. Chauffeur Ndiaga Ndiaye bi, apprenti bi mooy yeb ay mbaam yoo xam ni waa ji da koy jaay si. Chauffeur bi ne ko bu mbaam yi yéeg ci oto bi. Xam nga mbaam.
Les porcs.
Porc, waaw.
Ah.
Chauffeur bi ne ko bu mu yéeg ci oto bi.
Ah.
Parce que lakum diini ku ma di nee na ko jullit lañ, mbaam yi bu mu yéeg ci oto bi. Mais comme li ki moom mbaam yi fay dafa baax. Apprenti bi ne du déglu si parce que client amul. Mu yeb mbaam yi. Chauffeur bi waxul ak apprenti bi, waxul ak apprenti bi, parce que maay chauffeur bi, maay boss bi. Xam nga tamit yooyu parfois mën na indi ay, mais comme apprenti bi moom am na esprit bu chauffeur bi amul, mu yeb mbaam yi rek cool. Ñuy dawal njaay ba Yàlla gis nga Yàlla bu la bëggee teg nattu. Ñuy dawal ba seen lampe oto tàkk, signal rouge, essence amatul ci oto bi. Tak chauffeur bi waxul ak apprenti bi, dañoo xuloo parce que bu yab mbaam yi, yab naa mbaam yi, nit nit la moom doomu aadama la wax. Yeb na mbaam yi ba yegg ci station, chauffeur bi taxaw ne ko loo yor foofu? Mu ne ko yoruma dara, xaalisu mbaam yee fi nekk. Jox ko ñu taal ko essence, bul taal ko, taal ko, dama jox ko essence ñu taal. Tamit moo tax problème yi bu amee waaw, anecdote yi day ñëw ci sama xel. Fin d'année lañ nekk.
Non Aba, problème bi Waaw, léegi bu ñu demati booy départ rek naan ma damay Abba Show.
Fin d'année lañ nekk, anecdote yi day ñëw sama xel. Non mais loolu amul fi Njaay, lu ma fekkee la nga
man concentration bi ma la jox ak pour man fa nga doon daanelee. Ah non, Aba,
Kii nga ni problème la la am.
Xam nga weer wi du toll fii, nit ñi sonn, may jël sama concentration war ko utiliser pour leneen.
Ah non non, mais tamit Ndiaye.
Oui ma.
Ndiaye, indee goo fi xalaas booy bi takk meer bi dem. Billaahi, te man loolu dama cee am xalaat bu ma ci war a wax.
Booy bu takk meer.
Xale bu takk meer, waaw. Indee goo fi xalaas boobu de.
Ah mais loolu ayul.
Réseaux sociaux yëpp fa, mais nii Ndiaye, man fii laa ne.
Non, ayul de.
Mais man Ndiaye, xool xool nit moom xolam. Am ku mu gis bëgg ko. Sénégal yëpp bëgg ko juger, bëgg def loolu sujet d'actualité.
Yaa ngi ki takk ki ñu takk. Yaa ngi photo yi.
Aliou Ba te moom laa gis mu xëy di ko sax. Aliou Ba, da ngaa yor image yi ki takk ak ki ñu takk, léegi ñu envoyé ma ko.
Waaw, lijjantil ma ko.
Léegi léegi ma woon la ko léegi nii.
Dama lay jox beneen bu garaaw, xalaas bu yéeme. Ki benn waaye la boo xam dafa benn xale bu jigéen bu mu doon bëgganteel. Yàlla def, bon, histoire bi gudd na, mais ci gàttal daal xale bu jigéen bi nee na ko dama ëmb. Waa ji assumé, wax ay parents, parents yi dem seeti parents xale bu jigéen bi. Doom ji juddu, booy bi ngénte, tudde ko papaam. Ñu dawal quelque temps, xale bu jigéen woo dem ci parents yi ne leen kii jurul sama doom. Gars yi ne ko nu mën a nekke. Déglu première partie bi.
Daam ndaw suma doom génn, def nañ 10 ans maak moom. Depuis 2015 dañ doon génn maak moom. 2015 ñu dawal un an, 2016 bi ma war a dem Popenguine. Ma ne ko comme que moom Guédiawaye la dëkkee, man maa ngi dëkkee Pikine. Ma ne ko kañ ñu nga joxe nga marché suñu paroisse. Mu ñëw, mu inscrit suñu paroisse, ñu marche. 2017 bi mu am comportement bu mu indi, commencé changer comportement. Ma ne ah, xam naa classe bu muy def lay ak jàng bi day kii quoi. Mu doon def première, doon jàngi Géejawaay côté Limamou Laye. Léegi ñuy kii noonu ba ci yàgg, ma commencé am ay doute, jël numéro am, envoyé ko sama benn meilleur ami, ñoo bokkoon classe. Léegi ma ne ko expliqué ko lépp, ne ko dama koy defal test de fidélité, ma xool na elle si elle est fidèle wala ou pas. Mu ne ma ok. Léegi nag sama copain bi di commencé waxtaan ak moom, mu koy laaj foo jëlee sama numéro, mu ne ko yaa ma ko jox ci Facebook bi. Mu ne waaw, ok. Ñuy waxtaan première semaine bi. Deuxième semaine bi nag sama copain bi commencé dugg ci débat l'essentiel, ne ko di ko laaj ndax ci en couple ou bien. Mu ne ko si. Mu ne ko sa copain xanaa Dakar la nekk? Mu ne ko non non, nekkul Dakar, mu ngi Ngeexu, campement Ngeexu. Mu ne ko ah ok. Mu ne ko nan la tudd? Mu ne ko diw. Mu ne ko diw. Mu ne ko ah ok. Dama doon laajte rek xool bu nekkee ci nekkoon en couple, ma tànte sama chance. Mu ne ko non non, franchement parler, je suis en couple. Te temps yii mu ngi génn ak man, mu nëbbu ma loolu yëpp. Sama copain pare ak moom, capturé message yëpp, envoyé ma ko. Ma jël message yi, mu ne ma lii la ñu wax, lii la ma tontu. Ma ne ko ok, nice, merci. Ci 2016 bi, fin 2016 bi, mu commencé am ay lacune, niveau am commencé wàcc. Ay waajuram jël ko tëbal ko fii Dakar, yóbbu ko Mbuur ci benn magam, enseignante la, day jàngale foofu. Léegi boo mu nekkee foofu nag, foofu mu nekk am na benn xale bu góor bu fa nekk bu magam bi hébergé. Kooku xale bu góor boobu ak magam bu jigéen boobu noonu seen yaay ñoo bokk. Léegi mu nekk foofu, ndekete kooku mu nekkul foofu moom da kaa bëgg, mais moom bëggul kooku. Kooku da def ay chantage à chaque instant. Su ma ko woowee mooy wax kooku lu mu koy wax ak lu mu koy def. Ma ne ko non, am problème, yow am sa caractère rek, xam ni jigéen nga ba pare ci. Léegi un bon jour mag ji dem cour, ñoom ñaar rek nekk fa. Sama boy bi di sangu, mu tëj robinet bi ci ginnaaw, fekk ko ci néegam. Boy bi génn di xool la moo war a mën a la moo tax robinet bi tëj. Mu jël boy bi sànni ko ci lal bi, sànk ko nag, violé ko. Après ci la ma boy bi, ma woo boy bi ba sonn, boy bi jël, ma xëy woo muy coupé. Ndekete boobu mu ngi woon ci kaw boy bi, moom moo doon coupé portable bi. Ba mu pare, boy bi woo ma, tegal ma lépp, ma woo waa këram wax leen ko ak magam bu góor bi. Ci la magam bu góor bi jëlee oto dem brusquement Mbuur. Après waajuram yi topp ci, ñu dem waaw waxtaan ci, comme que entre famille la, ñoom it neen lañu waxtaan ci ba trouver terrain d'entente. Ñu jëlee xale bu góor foofu pour bañ seen famille gàcce toppaleen, ñu génne xale bu góor bi ci kër gi, Xale bu góor bi demaat kër papaam toog fa. Ci 2016 2017 bi nag, booy bi ñibbisi, nekkaat fii Dakar di jàngee fii Guédiawaye terminal. Ba bi ngi jot tombé man ma dem Ziguinchor, mu inscrit 24 000 avant maa dem. Pour man sax fàtte woon naa ne wala war naa dem voyage, mu inscrit 24 000 pour man moom. Léegi ñu woo ma ne ma jour bi laa war a dem pour suñu liggéey bi quoi. Ci laa demee Popenguine. Pour man avant Popenguine di ñëw dina fekk sama liggéey pare, ma ñëw dem. Léegi ma dem Popenguine, ñëw sama ginnaaw. Léegi ma woo ko ne ko comme que man maa ngi Ziguinchor, mu ma dem. Léegi moom na ànd ak samay cousin ñu dem, comme que miinante naa ñoom. Mu ne moom man su ma demul doo dem. Man ko ah, man de mënuma bàyyi sama liggéey pour dem, parce que benn at bu may toog déwén Popenguine du ma yàqal dara. Mu ne ma comme moom demul, ma ne ko ok, am problème. Léegi mu toog ba Popenguine def des 2 semaines, mu woo ma ne day dem. Ma ne ko waaw, ok, am problème. Mu ne waaw, campement Ngeexu lay àndal. Léegi de moom sama copain bi kooku mu waxoon ni moom lay génnal, campement Ngeexu la nekk. Mu ne ñu lay àndal. Man ko ok, am problème. Léegi moom nu mu demee Popenguine le 3 juin 2017, Popenguine année boobu mooy fekk Ziguinchor, ñu ngi daal seen rek Popenguine foofu. Ndekete moom nee na waaye da ko doon sànq, da ko doon violé ci lu ma wax. Après mu ne waaye ba mu koy violé daka ne boo yuuxoo naa la def loo xam ne doo ko mës a fàtte sa giiru dund. Moo tax yuuxul ak Popenguine nga xam ne boo sëkkatee ñëpp dégg la, nga ne kooku la doon violé foofu. Léegi nag moom ba mu fekk man ma ñibbisee juillet, ba mu ñibbisee juillet man ma jëndal ay sérité yóbbul ko seen kër jox ko ko. Juillet, août, septembre ñu maa moom ñu nekk ba octobre mu ñëw sama kër di janvier ñëw ba octobre bi nag ma ne xaaral ma jël décision. Ci laa sekkeeg moom maag moom ñu def rapport. Ñu defee rapport nag non protégé du genre. Après fin novembre bi mu ne moom gisatul ay règles am. Mu ne ko gisatoo say règles? Mu ne waaw. Mu ne waaw, lan la, da ngay miir wala? Mu ne temps yi seetlu na lu mu lekk da koy wàccu, biiram day metti. Mu ne ko ah, est-ce que tamit du loolu? Mu ne ma non, du loolu. Mu ne ko est-ce que dem demal hôpital, ma jox ko xaalis mu dem hôpital. Moom demee mu ñëw ci début décembre bi ne ma loolu la, dafa nekk en état.
Dégg nga ci wax ji, nee na kër sëram bi mu demoon am na waaju fa nekkoon, nee na da ko violé. Am na fu ñu àndoon Popenguine aussi, ex faram nee na da ko violé. Moom waa ji bi mu ñibbisee, nee na ñibbisi juillet, après septembre, octobre ñoom ñaar ñu am lu ñu séq. Mu ne ko dafa ëmb. Loolu octobre la. Novembre, décembre, janvier, février xale bi wasin.
Ci 5 mois.
Waaw, mais taxul waa ji xelam daw. Bi ne ko yaa jur doom ji, dane moo ko jur. Déglu.
La ne c'est bien comme que da nga nekk en état. Après ma ne ko ah, loolu de dara nekku ci pour man, naa ko assumer parce que sama deret la. Après ci laa coupé noonu, woo sama mag bu nekk Ziguinchor, ma tegal ko lépp. Ci la wooyee sama pap boo ko sama pap woo ma ay 3 heures, ñu toog waxtaan. Ba ñu waxtaanee ba pare mu ne ma ñaata mois la toll? Man ko ah, xaw ma ñaata mois la toll. Moom daal loolu la ma wax. Ma ne ko ah, mu ne ma ok. Après mu woo sama ñaari mag yi wax leen ko, ñu ne ko ok, lu ci mënti am rek ngeen revenir ñu ci maanaam côté parent booy bu ñu woowee maanaam daal di ñu laaj explication. Tombé juste semaine bi si topp booy bi papaam laajte ko ne ko kamay auteur grossesse bi, mu ne ko man la. Mu jël sama numéro woo ma ne ma diw, ma ne ko waaw. Mu ne ma kañ ñu fi ñëw? Ma ne ko jour temps nañ fi ñëw, dimanche. Mu ne waaw, comme ñu ngi leen di xaar dimanche boobu jot ñu ñëw fa toog ñu waxtaan ba trouver terrain d'entente. Léegi le 18 février 2018 booy bi judd doom góor. Semaine bi si topp ñu tudd ko, ma tuddee ko sama pap. Ñu dawal ba ci kanam troisième semaine bi ku jigéen ki woo ma ay guddi 22 heures, nekk seen compte terrasse, ne ma dama soxla. Ma ne ko ba jàmm la? Mu ne ma jàmm la du jàmm. Ma ne ko ah, maa ngi lay déglu. Mu ne ma yaa ngi fàttaliku Popenguine 2017? Ma ne ko waaw, boobu dew moon, yow yaa demoon. Mu ne ma waaw. Mu ne ma Ngeexu laa demee woon, ñoom laa àndaloon. Ma ne ko waaw, ñoom nga àndaloon suñu waa kër. Mu ne ma ba ma demee foofu seen rek Popenguine lañ dal. Ma ne ko waaw, foog ngeen dal ki lépp lépp kay yëg wax nga ma ko.
Mu ne ma diw de dama doon violé foofu, ne ma soo yuuxoo naa def lu xam ne doo ko mës a fàtte. Ma ne ko juumoo? Mu ne ma noonu dama doon violé. Ma ko violé wu la de, ni ngeen ko doon sekk yéen ñaar. Mu ne ma walaay kii wuñu. Ma ne ko diw, ma wax ko lépp lu mu doon wax ak sama boy bi. Mu ne ma waaw, lu mu la wax, lu mu wax yëpp dëgg la, mais maa moom bàyyante nañ après. Ma ne ko loolu bàyyante du bàyyante de, yéen ñaar bàyyante woo leen. Ma ne ko diw, est-ce que xale bi mu tudd man maa ko jur? Mu ne ma waaw, yow yaa ko jur. Ma ne ko man ah wóoruma à 100% de. Mu ne ma loolu man loolu taxul ma wóor la, kii yow yaay papam, yaa ko jur, sa deret la. Ma ne ko ah man loolu ba léegi wóoruma, parce que damaa commencé am ay doute ci lii nga ma wax nii. Yow da ngaa sekk ak kee le 3 juin, man ma def ak yow rapport octobre, xale bi juddu février. Loolu xaw naa am ay doute. Léegi ba mu ko waxee sama marraine, sama marraine na ma kii est-ce que yaa ko jur? Ma ne ko maa ko jur, sama deret la. Ñuy toog noonu, histoire bi nag sama mbokk kenn yëg ko ci. Léegi moom nag ñuy dawal noonu, chaque jour ma koy xamal àdduna, di ko yedd, ñuy waxtaan, mais chaque jour moom muy def loo xam ni xawma moo koy tey, xawma tey ko, xawma nu mu demee noonu. Ma toog muñ, ma ne ko xas nañu am doom te yàq naa jàngam, su ma ko bàyyee rek dañ naan waaw am na lu mu bëgg ci moom, dem xooli keneen. Balaa jàmm ma toog muñ nekk ak moom rek. Léegi nag affaire boobu mu doon gàcce ci moom ak seen famille. Mu toog muñ, mënatu koo muñ, mu woo papaam ak yaayam récemment, yàggul 2024 bi, ne leen diw jurul diw, jurul xale bi. Ñoo affaire bi jëlee leen kaw. Léegi papa yeeg yaay ne ko kamoo ko jur léegi? Mu ne leen diw. Mu ne non non, diw mënul jur xale bi, yow sa deret, sa doomu rak yaay, non mënul jur xale bi. Mu ne moo ko jur. Après ci laa wooyee papa, seen papa yeeg yaay ji dem toog. Ma ne leen yëg naa lépp, yëg naa ko presque def na 7 ans 8 ans ci man, mais bu kaa sutural bañ nee na gàcceel wala waxuma ko kenn ba nii may wax ak yow, waxuma ko kenn. Léegi nag ma ne leen ah léegi xale baa ngi nekkee ñoom, moom ku góor gi nangu na assumer responsabilité am. Ñu dem tribunal, ñu changé tur bi, parce que sama tur papa laa jël jox ko doomu jàmbur. Waaw, ñu changé tur bi, changé lépp lépp, sant beeg lépp lépp, sama tur génn ci kayit bi lépp. Gaa xale bi man la xam, man la miin, dina metti parce que 8 ans may toppatoo xale bi. Waaw, di jënd couche, lekk lépp ba nu mu jógee jardin ba école. Waaw, léegi nag yaay ak papa ji na ma ñun xamuñu kooku, yow lañ xam, xale bi yow la xam, yaa sonn ci xale bi ji genre. Nen ah non, damay bañ ëllëg mu toog di réclamer doomam, boobaa du ma am dëgg, may ñàkk. Foofu lay waxee. Léegi benn magam bu jigéen bi enseignante ne ma mu nekkee loolu la, dangay def test ADN, mu leer nañu ci juróo ko, même boo ko jurul sax, kii yow la xam, ñun yow lañu xam, xamuñu kee. Kee du musa ñëw am fitnaan day taxaw, mais leen wàllum doom la, doom kenn du ko xëccoo. Bu taxawoon fii ne moom moo jur kii, ban preuve lay am ni man maa ko jur? Kii yaay bu génnee ne kii man juruma ko, wax bi day jaxasoo. Après ci laa wootee benn clinique, laaj ci leen test ADN, ñoo ma prix bi. Léegi nag comme que prix bi dafa ëpp doole, ma bëggoon ku ma jàppale pour ma mën a def test ADN bi ngir Yàlla. Loolu moo nekkoon sama problème.
Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie, établissement waa Kër Serigne.